إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi dellu siwaat ci tawfiqu borom bi tabaraka wa taala ci sunu darse bi nga xamante ne ni moom lañ jagleeloon jàngat yenn atte ci aju yi aju ci wàllu koor. Mu mel ni ñi ngi woon ci bunt bi nga xamante ne ni moom mooy mbir yi nga xam ni sib nañ ko ci weeru koor, te boroom téere bi tuddoon ci ñeenti mbir. Ñaar yu njëkk yi nekkoon ëppal ci booy galaxndiku wala ngay saraxndiku. Beneen bi di fóon sa soxna ci koo xamante ne nii mënta téye boppam, bànnee xam di yëngatu ci moom. Bu ko defee ñetteel bi mooy bal un nuxaama yi nga xamante ni nii moom mooy ay liquide yoo xam ni léegoo léeg day génn ci doomu aadama, lu mel ni ay tuflit ak yu demee noonu, wannaat ko. Loolee borom téere bi nee na dafa bokk ci yi nga xam ni dañ ko sib ci jamono koor, ndax loolee mën naa àggaat ci biir bi, te it sa yaram mën na cee dëgëre, surtout bu bare. Booleeg nag seexlu ga nga xamante ni nii loolu dafa nekk lu ñu seexlu, ndax léegoo léeg mbir yi génn ci doomu aadama day nekk loo xam ni lu bakkan yi di seexlu la. Kon wanaasuwaat li nga xam ni moom mooy say tuflit, loolu bokk na ci li nga xam ni sib nañ ko ci weeru koor. Ñeenteel ba, zawqu taam li gayri xaaja, mos ñam te amoo ci aajo. Maanaam yow toggoo toggaanoo, ma ngoog bëgg a toog ci buntu waañ wi, ku togg nga ne ko indi ma mosal la. Kii togg kon kooku moom mën naa mos ñam, ma ngoog, ndax saf na xorom wala saful xorom, saf na kaani wala saful kaani, loolee ci làmmiñ bi lay yem. Kon jarut muy àgg ci biir bi pour nga mën a déterminer loolu. Biir ba moom bu fa xasee àgg rek, caf ko gaag neexaay baag naqariwaay ba amatul effet. Waaw, kon dëggantaan neexaay baag naqariwaay ba, caf ko ba ma ngay yem ca làmmiñ ba. Bu boobaa kon ki nga xam ne mi ngi togg mooy ki habilité pour mën a ñam ñam bi nga xam ne moom lay togg. Bu ko paree daal di koy tufliwaat. Mu ne kon kooku moom dara waru ko. Waaye ki nga xam ni nag moom toggut toggaanul, ba pare ku togg mu bëgg laa mosal, loolee nag mooy la ñu sib. Ma ngoog, loolee mooy la ñu sib. Mu ne kon kay togg moom dara waru ko, kenn sibu ko ci mu mos ñam wa muy togg. Waaw, parce que am na ci aajo, parce que moom ci boppam mooy togg. Kon kay togg bokkut ca ña ñu sib pour mu mos ñam wa, déedéet. Ki toggut lañ wax, toggut amut aajo, amut benn relation togg bi. Bu boobaa kon kay togg moom dara waru ko, kenn sibu ko, mën naa mos la muy togg, waaye nag mu ànd ak wattandiku ca loolee muy mos, mu daal di àgg ca biiram, jàll ca put ga daal di àgg ca biiram. Loolu moom na ko wattandiku. Waaw, ndax Lay déterminer caf ko ga ca làmmiñ bala yam. Kon bu aksa ba mu xam fu ñam wi toll, mu daal di koy tufliwaat, wattandiku loolu àgg ca biiram. Bu ko defee kon loolu mooy li mujj ci buntu boobee nga xamante ni moo aju woon ci mbir yi nga xam ni dañ ko sib ak mbir yi nga xam ni sopp nañ leen ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor. Bu ko defee ñu teg foofu sunu baaraam, ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, defal ñu aafiya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.